Faslu li ab dog la fii faraidil xusli ci faratay cangaay. Waxam na nañuy sangoo, mu wax la nag yee ciy farata. Kon fa furoodu xuslinaa, faratay sunu cangaay, te fii danañu dikk xamsatan mbir mu ñuy juróom. Ñu yetu naa mooy sunu yéene xinda shurooxi fa tàmbali ga. Faq tafi na nga xeñtu mooy na nga topp. Waddal ko ak ragg ga, wal fawru ak gaaw ga, wa taxliilu shahari ak xaliil kawar ga, wa daxfu madfoorin ak bës lañu lett li kulli man ñeel képp koo xam ne dafara lettu na. Faratay cangaay moom juróom rek la. Bi ci njëkk mooy yéene ji ci booy tàmbali. Bomb gi itam mënta ñàkk, ndax boo sotti ndox rek bàyyi mbaa nga raay rek bàyyi du doy, te fekk mën nga ragg. Su fekkee mën ngaa ragg, boo sotti ndox rek bàyyi mbaa nga raay rek bàyyi du doy. Gaaw gi mooy loo noppi teg ci la ca topp. Dañ koy firee gaaw rek, waaye dañ cee jublu sësale, maanaam loo noppi teg ci la ci topp rek. Bu la yàlla bindee gi yax du ci wàññi dara. Waaye boo tàmbale woon sangu bàyyi ko far dem di def leen ba mu yàgg rek, la nga defoon day yàqu. Ba tey fu kawar nekk ci yaram wi itam ñu yëngal ko ba ndox ma jàll ci biir der yaram wa, loolu mooy xalil kawar gi. Moo xam day ci sikkim, moo xam day ci kaabaab, moo xam day ci bopp, moo xam day ci naq, moo xam day feneen, moom daal booy sangu farata moom fu kawar mën di nekk rek war nañ ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir ba ci deru yaram wa. Loolu ñeent la. Tax boo ne yéene ak ragg ak sësale loo def teg la ci topp ak xalil kawar gi fu mën di nekk. Mu des nag ku mën di lettu, muy góor muy jigéen, te am na góor ñuy lettu ndax bañ seen kawar dagg. Lay tax na góor sañ a lettu mooy bu bañ a lettoo ni jigéen di lettoo, waaye bu nuroo jigéen daal di araam. Su ko defee nag ku ci mën di lettu ci ñoom ñaar, bés lett yee ba ndox ma dugg ca biir, loolu farata la, moo ko juróomeel. Foofu nag moom yoonu maali moom dafay xaw a jafe lool lool. Fi mu nekk nii nee nañu boo xasee lette kawar ga lu mat ñetti weñ rek faaw nga war koo dindi. Boo ko lettee lu matul ñett nag, ni ki ñaari weñ wala genn weñ nag moom bu fekkee dëgërut du jar dindi, bu dëgëree dañu war koo dindi ci booy sangu farata. Wa tax foofu nañ ko jafee lool lool moom. Dem naa dem sax ba nga xam ne bu fekkee ne kawaru kese gi la lettoon, nga xam ne boolewu ci benn weñ sax, tam dëgër lool ba ndox mën koo dugg, bu dee ci yoon maal dañuy wax ne dañ ko dindi ba ndox mën a dugg ci biir. Bu doon njàpp nag moom nga xam ne njàpp rek la masaa rek ci war moom, te defu ci geneen kawar, defu ci geneen weñ, kon bu dëgëree itam du aajowoo dindi moom. Waaye bu dee fii ci sangu farata dañ ko xaw a diisal lool moom.